Salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziare bu baax, di am mbégte lool ak kontaante. Wallaay ndeysaan, avant tout ñu ngi félicité gaynde yi. Wax dëgg Yàlla, tey Sénégal gi yëpp kontaan nañ ñëpp, macha Allah, si ndam lu rëy li. 2002 bëggoon nañ ko, Yàlla antuwul. 2022 mi ngi nii. Kon li wolof di wax naan lu jot yomb, kon tey bis bi yegsi na, macha Allah. Félicitations tous les gaynde, waaye nag beral ak cant Sadio, wallaay ndeysaan. Acca sëriñ bi, yow nga ne Sénégal du jël coupe bi, xanaa dina dem final?
Dem sax quart de finale.
Du dem sax quart de finale, mbaa xeeboo ko?
Du dem quart de finale.
Li ma bëgg xam mooy ndax Sénégal dina mos a jël coupe wala du jël coupe?
Du ma si jël coupe ci Sénégal, loolu moom suñu borom.
Mooy yéen yaay borom du am, du am.
Loolu moom du am moom. Sénégal moom du ma sa jël coupe ci Sénégal, ci Afrique moom.
Waa yow ak li Macky Sall wax si digg dëkk bii, wax ko gayndeem yi.
Yàlla la, dafa am loo xam ne dogal suñu borom la. Sénégal dogal Yàlla la boo xam ne moom moo ko def. Du ma si jël coupe ci Sénégal, loolu moom suñu borom moo ko def.
Nga ne duñ dem quart de finale, mais kii kan moo ko daggal assurance?
Jël naa ko fi toog wax la ko rek, lu ma xam la ba pare doo koy wax, waaye man du ma wax, du ma nit koo xam ne ci neen laay wax.
Ah, yow doo wax si neen.
Parce que man lépp loo xam ne laaj nga ma ko, ma ne la nangam rek, xamal ne loolu lu ma suñ borom wala te man lépp loo xam ne Yàlla wan na ma ko, lu leer lay doon, loo xam ne lu ma ci wax loolu dafay am.
Dinaa ci xam dara léegi. Sénégal dina dóor Maxime yi wala du dóor?
Football yëpp dañ koy dóor.
God, ana sëriñ bi ne woon Sénégal du dem quart de finale? Duma saaga, nit bu baax laa, ku respecté nit laa, waaye sama xol sedd na, macha Allah.